عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mooy xaatimi nabiina, moom yonent bi, wa imaamul mursaliin, xaadimu rusul, sama waaji. Ana ñi ko bëgg? Ma madat fatratun min rusuli illa basharat xaadimu rusul, sama waaji. Xawma habikal anbiyaaw. Ana ñi fi gën a bëgg Muhammadu Rasulullahi? Laa ilaaha illallah tatabaha wooy. Moom yonent bi mooy xaatimi nabiina tatabaha njol Makka yaa leen gën bika luusur wa tasmo bika aliya wa bada aliyaaw. Ana ñi fi gën a bëgg Muhammadu Rasulullahi? Wa badalil wujudi min ka karimun min karimin abawooy kuramaaw. Moom yonent bi naxsabul taxsabul ula bil hulaaw. Moom yonent bi ay xaladat anu jëw ma jëw saw bilay jëm ju yow yaay Muhammadu Rasulullahi wa mu ayan xaadimi rasulillahi wa mu ayanay wa mu ayana ayanay. Ay way andiw ma fi de, déedéet, ay way andiw ma fi. Xaadim, sa jëmm ju tedd ji moom fi indi. Li may wax moom a gënal way yi, ndax bëgg yëg moo koy fay. Cheikh Mbacke, bëgg yëg moo koy fay. Te Xaadimu Rasul mii Kebe, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Sama doom yeeg sama soxna ñëpp ko bëgg. Mu bëgg sama doom ji Xaadim Tarba Mbaay. Bu jógee soirée, dafa jógee benn bis soirée, jaar jaar Sandaga, dégg sëñ Xaadim Kebe muy jàng. Ni ma ko bëggee la ko sama doom yi bëggee.
Tarba da koo bëgg, Tarba Mbaay da koo bëgg.
Mu dugg ca tànt ba, lañ ko joxoon lépp mu jox ko ko addee Serigne Touba. Kon boo wootee bis mel nii, damay ñëw rek ba nga gis ma rek. Waa kay, yaa ngi soog a yokk de. Ba nga gis ma rek ma yolleeku, ndax bëgg yee koy fay. Mu ñu fekk si Alaaji Ngóor Jamu baax mi ak a baax. Dama dajeek moom ci benn ñaan, ma jóg jox ko loxo, mu jox ma teraanga ju rëy. Ma ne ko, ma ne kii mu àndal, kii ki mooy kan? Mu ne sëñ Ngóor Ja. Mu ne Moussa Mbaye, yore laa bëgg nag ma seet si ma teral la. Yàlla dogal nga ñëw ci sama waaju baax ji terale ko, lii teraanga la. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Na ñëpp wax jërëjëfe borom Touba. Dégguma dara de, xanaa da ngeen di nelaw. Ne leen jaajëf borom Touba, nee naanu jërëjëfe borom Touba. Xam nga ni bëgg naa la, nee leen jaajëf borom Touba, loxo ca ko, nee naanu jërëjëfe borom Touba. Ku ma soppal Xaadim, loxo yi ci kaw, nee leen jaajëf borom Touba, wax leen. Aw leen way. Jërëjëfe borom Touba. Loolu dafay yëngal aras, ne leen jaajëfati borom Touba, ne aw leen way. Jërëjëfe borom Touba. Ku ma soppal Xaadim, loxo yi ci kaw, ne leen jaajëf borom Touba. Jërëjëfe borom Touba.
Xam nga ni bëgg naa leen, nee leen jaajëfati borom Tuuba, nee naanu jërëjëfe borom Tuuba. Lawul wujudu lazi xad zaanahu xidam, sant Bamba war na. Waaw waaw, maahal baaxaay wa xayrullah war na. Wax leen lawul wujudu lazi Bamba nee na xad zaanahu. Ku ma soppal Xaadim, loxo yi ci kaw, maahal baaxaay wa xay ay waay la. Nee leen jaajëf borom Tuuba, nee naanu jërëjëfe borom Tuuba. Loolu dafay yëngal aras. Ne leen jaajëfati borom Tuuba, nee naanu jërëjëfe borom Tuuba. Nguur de bëgg naa la, ne ba nee naanu jërëjëfe borom Tuuba. Xam nga ni bëgg naa leen, nee leen jaajëf borom Tuuba, nee naanu jërëjëfe borom Tuuba. Mbër du tuuti de, ñaanal ñoo ndax ku bëgg Sëriñ Ngor loxo ca kaw. Mbër du tuuti day màgg daane. Sëriñ Ngor ja sama waaji, ñaanal ñoo ndam nga ci yoon wi liman beek nam ja jëruñu Xaadim Rasul baa ngi nii, l'islam beek lisan bee ngi ci yow mi Sëriñ Ngor. Bu doon jaan ko mat kenn du ko lug bete bete baa ngi ne yaa ngi wax. Sëriñ Ngor ja ku ko sopp loxo ca kaw. Yaa ngi wax, yaa ngi jëf, yaa ngi dige ci lislaam may Sëriñ Ngor ja ñaanal ñoo, ñaanal ñoo, ñaanal ñoo ndam nga ci yoon wi, ndam nga ci yoon.
Sama nijaay Moustapha.
Yomba عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.